Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine woon Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaanal Yàlla képp ku génn àdduna, yal na la Yàlla yërëm te xaar la àjjana. Waa di ci ñaanal suma grande sœur bi nga xamante ni muy Asfal Dia, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, yàlla na suufu Tiwaawan oyof si kawam. Amaan mbégte, contentement, actualité oblige, tey ñu ngi fii tey ci gàddaay, ñu seet champion mu waral coow li nag, fas yéene waxtaan ak moom rek, barkeelu ci. Gis nañ fan def na ay sorties, mais ba tey ñaan ñambaas yàqu sër, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Guy, maa ngi lay ziar.
Waaw, d'abord dama lay fay, Fatma Dia, di wax ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di nuyu waa Thiénaba Seck, di nuyu suma papa ak sama yaay, di ñaanal Baye Seck, Yàlla woyofal yéen bi, sama xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, ak Baye Abdourahim bopp bu jub boobu, bépp mboolum jullit bu mu fa fekk. Yéen Fatma, di la jaale sa mag bi génn àdduna, di wax ni Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, suufu Tiwaawoon Yàlla na sedd ci kawam, Yàlla na rëccu lu mu doon ñëw ci àdduna, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di bokk yoon naqar bi, parce que yow sunu xarit nga, sunu rakk nga, sunu sœur nga vraiment. Booba tey mi ngi rafet, dara ñaawul. Di nuyu àdduna gi yëpp, di nuyu suma waa kër, suma gaale, ku ci mel ni maam am Bolo, Pap Ndoy, John Sina, xam nga Modou Xiif, Babacar suma rak, maa ngi nuyu ñëpp vraiment ñi bëggee guy gi. Di nuyu suma grand frère Nas, sama yaay Waré Sarr ak famille Waré Sarr bi yëpp. Di nuyu sama benn grand frère boo xam ne vraiment moom saa boo ko tuddee sax di ko nuyu day mer, moo tax xam nga du ma bëri sax lu xam damay wax ci moom, muy Jibi Si la, parce que nit la koo xam ne vraiment Jibi Si la suma xarit la, suma grand la, suma lépp la. Parce que Jibi moom, bu ñu nee Jibi Si la mu guy gi moom, wala bu ñu nee Jibi Si la guy gi moom, waa Louga xam nañ diggante Jibi Si la guy gi. Di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal jàmm. Jibi Si la séeréer, oh ndeysaan, papa yi Sëñ Saliou, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Ku baax a ngi noonu Fatma, naa la booleeg moom, kooku nit ku baax la, waaw. Kooku Lac de Guiers, bu ma nee naa la booleeg moom, naa la booleeg moom. Bi julli gi jub si laa ko booleeg Lac de Guiers. Lac de Guiers muuma da ko xët mu muuma.
Boobu de waxuma ko.
Du ko wax, jaam la kooku. Boppam bu réy bi bàyyi ko foofu rek. Waaw, di ko nuyu bu baax ndeysaan, Jibi Si la. Non, kooku déggoo, man ak Balla Gaye la doon yóbbu Dakar. Jamono boobu maal bi lay def xaalis bi yóbbu ñu Dakar. Misu xar entier la ñu. Non, misu non bokku ñoom, man bu ndaw laal defal, mais man misu entier la ñuy def. Laaj ko Balla Gaye, dina la ko wax. Dem nañ drapeau chef de l'État, man, Balla Gaye, Baye Mandiaye, Thierno Gueye, kenn ku ne xar lañ jëndal. Barke Seydina Mohamed, benn kenn ku ne xar ci awsa yi. Kooku mooy Jibi Si la. Balla Gaye xam na ko bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp ñi xam daal ñooy bëggee guy gi. Di nuyu sama ménager bu bees bi nag, ménager boo xam ni du woote, du lijjanti combat, du tëgg combat, boo ko wooyee mu rek la so ne.
Xool ko, xool ko, ñëw si man dégg combat.
Non, ma yow ñu ilif la, waaw, loolu mooy.
Guy gi
ndeysaan kontaan ci dalal bi ma la dalal, Fatma, vraiment.
Mu nekk koo xamante ne à chaque fois boo koy jël ndeysaan da ngay am mbégte. Am nga guy gi moom, wax dëgg Yàlla, man su ma koy woo sax dama naan ko maa ngi ñëw, damay ànd ak mbégte boo xamante ni doo comprendre. Di ko ziyaaraat bu baax a baax, donte nag dafa am ñàkk jot ndax dafa jóge voyage war a génnaat, mais moom wax dëgg Yàlla dama ko sonal, mais Yàlla baax na. Mais guy nag neexul ba, mais guy da nga xew de.
Waaw, non, man yàgg naa xew de.
Non, bii moo ci raw.
Waaw.
Yow loo laal?
Di nuyu waa Gambie, ah. Waa Gambie ñu ngi nuyu bu baax, ku ci mel ni Ndene Fall, ah. Ndene Fall ñu koy nuyu bu baax, di nuyu soxnaam tamit. Képp kuy famille Ndene Fall rek ñu ngi nuyu bu baax. Ay surtout Gambien, ku ci mel ni ñoom Thier Gambie, guy gi Serekunda ak guy gi bu sanc ba xam sunu maman Kumba, ñun ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, loolu la, waaw, boo waxee loolu sax xam ne guy gi, waaw, képp ku nekk guy gi daal yëpp maa ngi lay nuyu.
Rawatina turandoo yëpp.
212, ñu ngi ci 212 turandoo fi ñu toll nii.
Mais ban jour nga leen war a réunir nag, woo presse bi?
Duñ fi xaj.
Loolu kay duñ fi xaj loolu moom saa waay. Mais nag loolu sant Yàlla. Munoon naa nekk loo xam ni lu ñàkk fay la, mais fulla moo tax ñu tuddee ma seen bopp. Voilà, maa waaw, maa non maa jëpp loolu kay saa waay.
Kii dama ko bëgg. Bi la dama laa bëgg nag.
Demal.
Maa ngi lay tooñ sànq naan loolu laal, mais guy ñu gis ni barki Dembo Ndiaye léegi mbër yi doon kaas, ñëpp doon ko kaas. Président de la République du Sénégal di ko nuyu au passage, di ko jaajëfal ci acte bi mu defal le monde de la lutte. Ñu gis ni képp kuy mbër bu ñëw foofu noonu, gannaaw Yàlla suñu borom, guy gi am na ci part, parce que moom moo contacté mbër yëpp, donte nag mënoo contacté ñëpp. Am na sax ñu ma woo naan ma sa xarit daf ñoo fàtte, mais kon li ma wax rek, xel mënul kii ñëpp. Mais guy gi, sa relation ak Bira Sène ba pare.
Waaw, sama relation Bira Sène, ñëpp defe nañu maag Bira dañuy déggante wala xam nga dafa far ci moom. Non, non, bi maanaam CNG ñun ki fi nekkoon vraiment defar na làmb. Au passage di ko nuyu, suñu papa Alioune Sarr. Mais boobu mënuñu ko woon jot, boo ko woowee doo ko jot, mënoo toog ak moom. Ma jàpp ni comme que ñun moo tax ñu koy fay wala ñoo tax ñun ñu koy fay wala ñun lay lijjanti. Normalement jafe-jafe làmb wala buñ ko soxlaa war nañ ko jot, buñ ko woowee jot ko, buñ bëggee toog moom. Léegi nag Bira bi mu toogee, man wax dëgg Yàlla ibil porte ñëpp, soo ko woowee jot ko. Effectivement tamit soo ko soxlaa, boo bëggee toog ak moom jot ko. Sama xalifa général gaañu, ñi mu njëkk a woo ci la bokk. Ci la bokk. Waa léegi loolu acte yooyu bu ko nit def, mais da nga koy delloo lim la joxoon, loolu rek la, du leneen. Teewul Bira Sène ba ma wàccee yoon bi, yet bi damay dal comme ñëpp. Bëri naa fi ñu dagg ma. Waaw, sama combat Reug Reug ak yeneen ak yeneen yooyu munul ñàkk. Kon buñ jàpp ni xam nga loolu rek lañ ko delloowaat te xam ni xam nga loolu rek du leneen. Léegi nag xam nga loolu mooy continuer, gars yi defe ni relation la boo xam ni su ma waree def dara. Non, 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 bëri naa ñu dagg ma. Waaw, kon defe naa relation bu dëggu la, comme ni ñuy daggee suma morom lañ ma daggee, mais day koo xam ne vraiment acte yi mu def yooyu moo tax ma téye ko ci. Sama xalifa général bi mu gaañoo mu woo ma, maa ngi Amérique, mu woo ma jaale ma, loolu moo ma gën a lu looy mën dégg. Mi ngi mel tey Malick Gakou, li tax ma téye ko, daf ma ko woo benn bis ñuy waxtaan, guy guy guy, ma ne ko waa gannaaw ginnaaw de, munu ma yaa, ma ne ko munu ma yaa ngi fi jaam, ma ne ko maa ngi jaam, munu lu ma la gëjee, ma ne ko sama yaay moo feebar. Xam nga munu ma fu mu nekk, ma ne ko mi ngi nii suma kër quoi, génn hôpital. Mi muy wax ak man, ma jékki-jékki mu feren samay tànk ñëw seet sama yaay. Ah, mais loolu lu ko gën a rëy. Waaye loolu man sama yaay laa am, ko respecté sama yaay ma respecté la. Mu dem ba Canaba, am na lu xewoon, mu dem ba Canaba bàyyi ko foofu dem seeti sama yaay. Yooyu bu ko nit ki def da nga xam ne kii naw la loolu, yëg na la. Man suma yaay ku ko respecté ma respecté la, suma papa ku ko respecté ma respecté la, ku ma jox cër bi ma delloo la ko, ku ma lebal benn ma fay la 35 fois wala 200 fois. Man noonu laa mel ci lu baax. Voilà.
Mbëri ñu leen di recevoir, guy gi moom moo coordonné, mais li ci gën a fees mooy absence guy gi ak Ama Baldé. Guy gi ñii ne nangut a ñëw, day làkkatu, ñii ne dafa ànd ak nguur gi, ñii ne dafa jàpp ne affaire yëf caaxaan la.
Non, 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 loolu moom yaa ko wax rek.
Non, waxuma ko yow.
Non, loolu moom yaa ko wax rek.
Clash yi ñu ngi lay xaw de.
Loolu moom kala, waaw, yaa ko wax rek. Man moom saa waay coordonné naa, woo naa lu ëpp ci mbër yi boog, du ñëpp mais ñu ëpp ci mbër yi woo naa ko. Suma Pape Bira Sène moo ma ni wooteel ci sama tur. Nit du def loo xam du ci am kilifa. Ki nga xam ne Yàlla bool na ma géewaay, comme ni ma lay wax, buñ dee nekk ci jàmm rek mooy sama kilifa, muy Balla Gaye numéro 2 ci làmb. Ma woo ko téléphone na ko fils père nee na ma ma woote ci turam képp kuy mbër. Mun ma effectivement defal loolu, parce que waaw, effectivement baat ba moom day dégg baat bi neexu te day te li muy laaj kenn xam li muy wax ne effectivement, parce que bàyyi na ñëpp wax la yow defal loolu. Ma ne ko ma woo Père Bira, ma ne ko waxtaan naa ci sawaay Balla Gaye, mu ne voilà, effectivement jox ma numéro, ma woo ko. Ma ne ko Balla Gaye maa ngi jox Père Bira sa numéro, nee na ma jox ko sa numéro ma woo la. Munu moo jox ko, ma jox ko, ñu déggante ñoom ñaar di waxtaan. Biñ paree munu ma effectivement moom laa doon dégganteel, mais defal lim la wax, parce que bàyyi na fi mbër yëpp wax la defal loolu. Kon am naa ndigal ci loolu, am naa ndigal ci Balla Gaye, am naa ndigal ci Père Bira. Ma woo, ma xam ni boobu maa ngi Pikine sama ko turandoo, mooy dem bi ma demoon ci Ama Baldé noonu jaar fa nag ndeysaan, muy réservoir boo xam ne Ama Baldé réservoir moo ko ay mbokkam ak booyam, muy réservoir bu ma neex, parce que kenn ku ne xam ne guy gi ak Ama Baldé safara kaas la. Mais ba ma demee foofu noonu loolu feeñu fa. Kon loolu sant Yàlla la, di ko remercier waat ci loolu, parce que mënoon naa demee neneen. Mu jox ma cër ba ma xam ne jox na ma cër bi, ma tegal ko li ma Père Bira wax, mun ma champion amul benn problème. Ma xam ne mënumaa dem ñëpp seen kii démbale sélectionnel ma liste kii numéro mbër yi. May woote keroog da suba ba ngoon damay woote, suba ba ngoon damay woote.
Di woote, di woote, di woote, di woote, di woote ba xam nga ba Yàlla defal ma ci li ma doon woote noonu. Modou Lo laa njëkkee, bu xalifa général doon am ci làmb ji, mbëri mooy seen xalifa général. Ma toog bi ma paree ci Modou Lo, teg ci Balla Gaye, teg ci te fekk Balla Gaye sax wax naa ko ba pare, Tapha Tine, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp woo naa leen woo. Non, Bombardier woo ma ko woon, mais non, fàttewu ma ko. Kii moo ko doon woo quoi, Père Bira. Waaw, parce que xam nga waxtaan nañ ci biir te avant may sax wax ak Balla Gaye, waxtaan ak Gris Bordeaux ba pare. Gris Bordeaux waxtaan naa ci ak moom ba am avem tamit pour war a woote. Kon defe naa man tëbu mu tëb rek woote.
Tàggu say kilifa.
Samay kilifa, Gris sama kilifa la, Balla suma kilifa la, Modou Lo suma kilifa la. Ma tàggoo ba am ci avis. Père Bira tamit suma kilifa la. Tëbu ma tëb rek na dama, parce que man xawma lu sabab daje bi.
Comprendre.
Man xawma lu sabab daje bi, man xawma lu sabab daje bi de. Man xawma lu sabab daje bi. Lu ma ci am mooy 3h30 président soxla nañu. Ma waxtaan cee Gris. Man Gris sax moo tax man woote audience bi man la gëm a amal njëriñ, parce que audience bi man dama ci amaat ay connaissances yoo xam ne mbër yi koo ci woo day yàkka da doon mel ni da doon yàkkamti guy gi woo ko. Waxtaan la ñuy jëlaat benn. Man Gris bi ma ko woowee, mun naa ne ci affaire bi 5 minutes lañ ci wax, mais liñ doon waxtaanee maa moom entre rakk ak mag man na presque 20 minutes wala 30 minutes entre rakk ak mag. Parce que dama ko sérieux, dama ko njëkk a jël rek mu mbalak ma commencé mbalak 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 mbalak, ñu commencé nag ñu wax ci lañ commencé nag waxtaan entre rakk ak mag ba ci ñëpp nag, muy Tapha Tine, muy mbër ba ci mbër yu ndaw yi, ku ma ci woo da ngay kontaan. Kon loolu connaissance la ñun mbëri ñoo xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais nag la sabab daje bi man xawma ko, moo tax mënumaa génnaat luñ ma classe classe classe, luñ ma classe, mënumaa génnaat wax lu ma xamul. Parce que bu doon tey wax naa lu ma xamul, wax génn dem nañ ba ñëw guy gi di dal seen kaw wala naa nga ni guy gi kon naa fekk la, mais mënumaa génnaat di classe wala ma wax man lu ma xamul. Parce que non, damaa amoon dese, damaa amoon dese, damaa amoon ngànt. Non, dese man du ma caaxaan, damaa amoon dese te dese bi 17 heures la ñu waroon def entraînement bi 17 heures. Léegi entraînement bi 17 heures, 3 heures demi, te pale dégg naa ko dafa am ko heure boo ñëwee doo dugg. Mun soo ñëwee naan guy gi dañ lay toroxal, dañ lay toroxal. Dégg naa garde rouge yooyu duñ wax. Ku dul wax na nga ñëw naan ko man la guy gi, erreur la. Yooyu yaa njëkk sóoraale. Moo tax man leen comme que ña fa nekk duñ wax te 3 heures demi lañ wax, heure bi passé na.
Kon nga gars yi teg la courant bi.
Non, pas courant sax, mais ku dul wax dañuy jékki-jékki du wax ne dañ lay garder fee ne taxawal fii, yow doo wax, ñu duñ wax nga ñëw di wax ak ñoom, yow taxawal fee ba ñuy wax ñëw indi. Xam nga loolu la quoi. Moo taxoon léegi nag non, du pas loolu daw dem naa ba ay 18 heures, 18 heures, 19 heures, entraînement bi jeexagul, loolu day weesu, mënumaa demaat. Loolu moo tax sama ñàkk bañ a dem. Mais président ba mu wooyee, bu ma amul benn ngànt damay dem wuyu ji ko. Président c'est le maître de terrain, c'est le maître de population. Da nga koy bu la wooyee da ngay wuyu ji. Mais ñaar moo fa am: oui et non, waaw wala déet. Li muy wax nga ànd ci wala nga bañ cee ànd. Man nag la ma doon wax mu ànd ci ma ñàkk ci bañ ci ànd sax laa ci déggul dara, parce que dem ma aw ma benn écho, dégguma dara.
12 orateurs la wax nañ.
12 orateurs mooy lan?
Mooy ñu ngi déjee woon neuf la woon. Président ne pare pour déglu ñëpp, ñu roy xaar xaar ci ñaar.
Man daal gëm naa ne lañ fay wax njariñu làmb lañ doon wax, mais bala maa mën a wax man Fatma damaa xam ba xam lañ fa doon wax, kii moo wax wala ma dégg, mais ba tey wallaahi non, booba tey laa gëj a déggante Gris, booba tey laa gëj a déggante Père Bira.
Déggoo sax gars yi di wax ci dara dara.
Dégguma ci dara, wallaahi dégguma ci dara.
Seetaanoo ci dara.
Wallaahi dégg gis naa daal ñuy fecc image bi. Bàkku yi ak lan, bàkku yi ak waaw, bàkku yi rek laa seetaan, bàkku yi rek ak bi ñuy dugg si Lutte TV, ñuy jël par benn mbër par benn mbër ñuy wax, loolu laa ci am. Loolu laa ci am, parce que maa wax sax naan xanaa ci biir amul ay caméra ndax ñu teg discours bi.
Dañuy téléphone yeeg yëpp la ñuy.
Loolu laa waaw, moo tax kenn mënu koo dégg. Léegi nag ñi demoon ñoo mën a génn leeral askan wi, leeral mbër yi, ñu mën a xam.
En tout cas bruit bi bari na.
Non, buri yi moom buri mënul ñàkk. Fatma, buri fépp la, mais guy gi dafa contre nguur geeg guy gi da xawma lan. Loolu bu ko nit xalaat, bu dee ay affaire politique, nguur gi xam nañu man Woré Sarr laa àndal. Loolu nañ tëdd noppalu nelaw. Loolu ça n'a rien à voir ak contre politique. Man sama politicien benn la, Woré Sarr. Sama président Woré Sarr, sama ministre Woré Sarr. Man Woré Sarr laa xam, xawma keneen. Te wax dëgg Yàlla nag, man bu ma ñëwoon sax tafu ci Macky Sall, Macky Sall war na maa daw. Daa ni guy gi mii ne woon Woré Sarr démb, tey mu ñëw topp Macky, war naa daw. Man bokkuma ak ñi naan wax su ma bàyyee président Ablaye Wade, ku ma wutiwaat nga recevoir ma, xaw ma lan nga war a daw. Man bokkuma, man benn wax laay wax.
Ok, mais sa bokku mbër yi dem, ñu bari na waruñu woon dem. Ah, ñu ngi gis clash yi bari na ci, waruñu woon dem.
Ndax moment bi nekk woon moment bi dañ leen di fonto et tout. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, ñun waruñu woon dem pour kii bi quoi, pour audience Macky Sall bi. Non, ah non, si man, non, man moom sama waxi démb mooy sama waxi tey. Nee naa leen état bi bu bëggee làmb it des na. État bi bu bëggee làmb des na. Wax day leer quoi, état bi Macky Sall bi bu bëggee làmb des na. Parce que Abdoulaye ba fi nekk, ñun fi ñu tolloon nii, ñoom Fils de Balla toll fi tey, ñoom Mbaye Tine wala ñoom Général bu Malika wala ñoom Moussa Ndoye tey toll fi nii, ñun boobu ay millions yu bari lañu fayeeku. Bi may bëri Ama Baldé, bi may bëri Basoka, tey ñoom ñi ngi fi toll tey fi ñu tolloon 5 millions mënuñu koo passé. Promoteur yi gën a am jafe-jafe, làmb gën a am jafe-jafe, stade du làmb rek mu fees. Booy di léegi mbër mu ndaw moo ci gis da nga koy yërëm. Booy bu ci am combat Fatma, bu ñëwee sa kër da ngay tiit parce que bologu bi lay indil, parce que bologu bi mooy tax ñu mobiliser wu pour booy mën a dem stade.
Kon 500 millions yi ñu maye nag?
Non, loolu moom dégguma ko, gisuma ko, dégg na.
Joxe nañ 500 millions lañ wax, mais joxe guñ ko.
Ñan lañ ko jox?
Ah, waa làmb.
Waaw, xam nga tey mooy li ma la wax rek, nit ki may ko jën, jàngal ko nu muy nappee, xaw ma am na xaw ma nu ñu koy waxee moo gën. Pour man sama gis-gis dafa yeex, dafa yeex, dafa yeex, parce que làmb bi mu am jafe-jafe dëgg-dëgg, président moom mënoon a weñ sponsor yëpp, régler problème bi daar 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 daar. Mais làmb ak état bi seen bëgg làmb des na. Loolu moom man maa ko j'assume, seen bëgg làmb des na. Voilà, loolu moom falaa man moom sama responsable bopp la.
Noo gisee Tapha Mbeur fan yi nekk xale am audace taxaw di communiquer boo xamante ni ci li nga xamante ni tey moom mooy ci audience bi dégg nañ, mais Tapha Mbeur ñu bari ñi ngi clash tamit am na, nan nga déggee Tapha
Waaw, li ci Tapha Mbeur mooy ci man rek, nee nañ man am na ku ma liiral benn message sax naan bay ba ngeen xam ni guy gi ñoo Ama Baldé am na combat xaw ma, waaye bu amoon combat du am combat, guy gi moom du am combat mook Tapha Mbeur moom xam nañu moom xaw ma lan état bi di leen man leen daf maa liiral ci xaw ma ci commentaire bi xaw ma. Ma ne ko woo ko mu wax ma fu mu ko teg, mu ne ma noo commentaire, ma ne ko noo woo ko rek. Mais loolu Tapha au passage maa ngi koy nuyu, suma frère la, ñi ma njëkk a woo ci la bokk. Dama ko ne allo Tapha, mu ne ah, ma ne ko président yëg nga ni président daf ñëw woo 3h30 lundi, Père Bira moo ne naa woo mbër yëpp. Mu ne ma ah, mu ne ma fan, ma ne ko palais. Mu ne ma waa incha allah, ma ne ko 3h30 bu soobee Yàlla. Ok champion, loolu laa wax ak moom pare ci. Mais man du ma ne Tapha Mbeur demal, du ma ko ne toogal. La ma sentir bay wax moom moo ko xam, la ma sentir bay toog moom moo ko xam, la tax muy yuuxu di wax moom moo ko xam. Te nag dafa am mbër yoo xam ne porteur de voix lañ. Am na mbër moo xam ne mi ngi wax, ñu teg ni boppam lay waxal, la nekk ci ginnaawam ak la ñi muy nekkal di dund lay dénoncé. Ñu bàyyi ci xel. Am na ñoo xam ni ñi ngi wax pour ñoom boppam lay wax, mais ñu topp ci ginnaawam lay dénoncé, lay dénoncé. Mais nag a làmb fi lañ ko fekk, boo waxee rek positif négatif di nga ci dégg ñaar yëpp.
Dégg nañ Ama tamit, laaj naa ko, mu ne dafa amoon moom tamit dafa amoon benn gànt boo xamante ni loolu moom moo tax.
Dañoo am ngànt ñun ñëpp.
Est-ce que bokkoo leen gànt bi sax? Yéen ñaar da ngeen teg.
Waaw, waaye est-ce que Ama jël ba ci suuf? Est-ce que Ama jël ba ci suuf?
En tout cas yéen ñaar daal dem nga fa, yéen ñaar demoo leen.
Am kaas bi. Ataaya bi daa xaw a weex tuuti de. Ah. Sunu mag la, gis nga ko nële mooy ataaya, mais ataaya weex rek lay ataaya. Ah, damaa gën a am lu muy def ci ataaya ji sax. Ah, boo xasee naan sa xol bi day mel luy tàkk. Ah, barki Yàlla, gisoo ko mag la, gisoo kostan bi. Yaa ngi dégg? Ñun chaque jour bu ñu waxee rek làmb ñi muy positif muy négatif di nga dégg wax, mais fexeel ba li ngay def rek féete ak askan wi. Ah, man bokk sama côté, man lu may def askan wi laay féeteel. Sama làmb bi may dem tax ñu xam ma, askan wi la. Sama làmb bi may dem tax tey promoteur di ma tëgg. Tey bu ma mënoon a bëree dàq fi bëri, xam ne ku ma laal ma dóorlu deuxième pied, te bu ñëwee guy gi bu ma yëkkatee sa loxo kenn du ni guy ki mu àndal. Promoteur du la tëggati, promoteur bëggul loolu. Askan woowu nag tax nit ñi xam ma. Lu askan wi wax lay wax, Lu ñu def laay wax, lu ñu bëgg laay def. Parce que askanu lëmb mënuñu ànd ak yow ci pousser la ci lu bon. Askanu lëmb mënuñu ànd ak yow pour pousser la nga bañ a am combat. Askanu lëmb mënuñoo toog pour bañ la pousse nit ñi xam la. Kon man bu ma demee ba toll fii, askan wi moo tax. Kon man lu askan wi fa askan wa nekk fa laay nekk. Xaw ma dégg nga fa ma xam déet. Man sama responsable bopp laay jël de. Xaw ma beneen mbër na ngay wax.
Dégg nañ gars yi di réclamer.
Ni ma mel nii man, askan wi ma ko def. Man Fatma, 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 man oo ma noonu. Fatma, man ñëpp des fois damay def émission ba pare, sama benn gars ne ma: "Kii du sa élève karatéka bi yow?" Ni moom dafa wax gëm mission bi trop, teel naa ñëw de. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, mbër naka la naa da ngaa teel a ñëw de. Ah, gëm nga mission bi de. Mbaa jàngal li ma la waxoon, fooy dóor nit ci put mu dee. Yaa ngi dégg, ñun karatéka day jàng waaye de bu waree ñëw 8 heures, si gis nga ko 18 heures 6 heures, daa teel, daa teel.
Ci put boobu.
Waaw, karatéka ay MP ak yooyu MP. Non, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, askan wi li ma mel nii tey man ñoo ma ko def. Man Fatma uma noonu. Fatma, man ñëpp mu bëgg. Des fois dama émission ba pare, sama benn ndoy yàlla mbaa tus depuis États-Unis, ndoy ne ma xol seddati na, kontaan naa. Ma ne ko loolu mun ma commentaire yi yëpp, ndeysaan kontaan nañ. Xam nga di wax yow, man du ma lire commentaire. Mooy waa ji ma naan, ma ne ko kii lu mu wax, mu naan guy gi du bëre wala Ama Baldé Tapha Mbeur. Ma ne ko woo ko, mun ma non, du woo ko, commentaire la affaire waaw loolu waaw, nee na commentaire la. Xam nga kon defe naa ne loolu te askan wi def la ko. Te tey man tey wax dëgg yàlla, ni ma ñëwee ci làmb ak ni ma ñëwee tey ak ni ma mel tey, xam ne askan wi la. Non, nga xam ne askan wi la, ah, askan wi la. Mais tey bu ma askan wi tey soxlaa, lu ma bàyyi, lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Loolu rek du leneen, du intérêt personnel laay xool de, intérêt généralisé de. Généralisé mooy askan wi laa koy bokkal. Mais nag am na loo xam ne maa ko moomal sama bopp. Mais li ma moomal sama bopp loolu su ma wàllu entraînement la ak su ma war a combat. Mais wàllu jafe ak jafe-jafe askan wi wala wàllu askan wi soxla ma, ci askan wi laa jëm pour mu leer.
500 millions, 5 millions yi ñu joxe woon pour séddale bi, gis nañ détails yi ci am, ñii am nañ, ñii amuñu.
Gis nga man seen coow li may dégg lépp, bu doon dem naa pale féete na boor. Loo wax ma tontu la, mais munu ma laa tontu 500 millions, munu ma laa tontu 100 000 pass, munu ma laa tontu 5 millions, munu ma cee tontu parce que du ma wax lu ma xamul, parce que dem ma woon. Ngant bi tax dem woon nag, ma ne méq ak moom laa naan méq ak moom noppi.
Mais bruit yi bari na.
Non, bruit, non, bruit mënul ñàkk, lamb coow la, mais du ma wax lu ma xamul, Fatma. Du ma wax lu ma xamul, du ma wax lu ma xamul. Bis bu ma tey mënumaa tey convoqué mbër yëpp, ñu samay nawle, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñii dem, parce que xaaj bi booy seet ñi fi ñëwul bëriwul. Ma toog tey convoqué leen ba pare toog di daal seen kaw te xaw ma ñoom lañ fa jëlee wala lu ñu wax. Loolu affaire naa fekk la, mais am naa droit nag toog ne la am naa ngànt. Ku ma ci comprendre comprendre, ku ma ci comprendre nga xam ne man comprendre naa sama bopp. Boo ëllëgee nag bu ma demee ba ndey mbili gi Gris Bordeaux, bu ma dégganteeg moom bu waxee wala bu defee sortie bu waxee, ma xam ni kii lii la fa waxee, ma ne ah, Gris kat la waxoon la, li mu waxal làmb am na njëriñ wala amul njëriñ. Lan jox nañ ma lan? Looy ñam 5 millions? Non, man non dama koy dégg. Man bu ma demoon sax, bu ma joxoon paas dama koy may suma rakk yi. Man bu ma demoon, barki Seexu Tijaan ak ataay ma naan, bu ma demoon bu ma joxoon paas boobu dama koy may sama rakk yi. Fatma, sunu rakk yi nda mbëri ndaw yi.
Keroog nga koy xam fee pare mbëri ndaw
Fatma, sama sunu rakk yi mbëri ndaw yi, Fatma, sonn gi ñu sonn. Man bu ma demoon pale, billaahi ñoom laay waxal. Waaye Fatma, ñun sant nañ yàlla, waaye tamit Fatma.
Am ngeen lépp, am ngeen parking.
Laalal bant.
Gis naa parking.
Fatma, ñun sant nañ yàlla, ñun mbëri mag yi, mais sunu rakk yi ñoo jot ñoom, ñun fi ñu toll ñoom ñu toll fa. Fatma, ñun fi ñu toll ñoom fi ñu toll nii, bi ñu fi toll ñun sant nañ yàlla, mais fi ñu toll boy yi seen làmb, kuñ ci fay 1 million di nga ci def 2 millions. Ku déggoo li ma wax, kuñ ci fay 1 million di nga ci def 2 millions, kuñ ci fay 100 000 di nga ci def 500 000 wala 1 million, te ñooy gën a métti la ci combat. Mais kooku buñ dee waxal tey pale, bu ñu fa demoon seen jafe-jafe la ñu waroon ne bàcc ci taabal ji ba pare doog indi jafe-jafe yenn yu ndaw yi làmb yooyu mënul ñàkk, mais seen jafe-jafe la ñu indi bu ñu bëggee làmb ji développé, parce que lépp loo gis jeunesse bee koy développé. Xale yooyu nag bu ñu leen waxulul ba làmb ji développé seen kanam, bu ëllëgee bu ñu demee ba làmb ji sëngam, ñun ñoo ci am gàcce.
Benn parenthèse la woon rek guy gi. Gannaaw loolu, nan nga gisee Reug Reug ak ki nga xamante ni mooy Bombardier? Combat bu taxaw na,
Bombardier ak Sa Thiès, ñu ne moo waroon taxaw, mais gis nañ ni combat boobu mujj la antu. Mais lan nga gisee loolu noonu?
Waaw, Reug Reug Bombardier daal, li ma ci wax du sori. Bombardier, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Reug Reug, loolu daal laa ci wax. Waaye ay gis kii ak yooyu yii moom, Bombardier am na conseil, am na entraîneur, te defe naa ne Bousso daa mën a way de. Bousso.
Bousso moo la way.
Bousso.
Ñaata nga ko baat rek?
Non, kii sequ ma ak xaalis kii. Yow loo mën ci way bi yow? Oh, loo mën ci way bi? Aka nga soxor yow. Allo, hello, one second, maa ngi lay woo léegi, daa am benn émission may def, maa ngi lay woo léegi, dégg nga? Ok, one second, teel sa téléphone nag, maa ngi lay woo léegi.
Xam naa ne téye sa téléphone ni ko mënee ko man mii, loolu la may wax, téye sa téléphone, maa ngi lay wax bu la woowaatee.
Yaa ngi dégg, combat bi daal loolu lañ ci wax.
Mais mook Sa Thiès bi, lan nga gisee woon noonu?
Kan la?
Sa Thiès ak Bombardier bi ngeen delloo avance.
Non, loolu taxawul ah.
Ah, da ngeen a delloo avance.
Non, loolu taxawul, yow daal xoolal.
Mais da ngeen a delloo avance la, ngeen delloo avance Bombardier.
Xoolal, xam nga.
Dëkk Bombardier yomb na de.
Xam nga tey Salif moom agsi na. Waaw.
Mënoon naa jël.
Non, xaar rek ma wax, agsi na. Nit ki doo lekk lu dul sa wërsëg. Te Yàlla mooy borom fan li maa yurid, lu ko neex lay def, loo force rek da lay sonal. Damay dégg comme boo ñaa ko xawma lu ñor tab bi, dëgg la, bu ñoroon rek kenn du wax Bombardier kii. Kon Bombardier Sa Thiès la ñu wax, comme que Yàlla moom la suturaal mu taxaw ak ñoom ñaar. Sa Thiès léegi mu amoon lu gën ci moom, parce que dama am benn bis ma wax benn communiqué boo xam ni bàyyiwuñ ci xel. Dañoo bëre, ma wax qualité Sa Thiès ak Reug Reug, def naa yow laa ko waxoon, wax la li nekk combat yi demee, ma leen blessé moo tax combat bi demee ni, mais bu bëreeg Sa Thiès ba pare ngeen xam li ma leen wax. Wax leen lépp far Yàlla mu def du sama xam-xam nag mu demee noonu. Ñu pare tamit man leen coow li bari, ma leen yee ñi ànd ak Reug Reug nañ ko wax dëgg ne ko daanu nga. Reug Reug mun na amaat combat bu gën Sa Thiès war a amaat. Parce que waaw, voilà, mooy kan ba du daan. Man leen mun na am combat bu gën ñoom ñaar ñu bëri ba pare mu gën Sa Thiès combat bi muy amaat, parce que ñoom ñaar ñëpp làmb du leen fi bàyyi, dañuy dem. Loolu laa waxoon.
Ku daan làmb dina du la fi bàyyi.
Du la fi bàyyi ñoom ñaar ñëpp. Li ma waxoon amul. Ah, kon jeex na, loolu mooy.
Gisaane.
Waaw, gisaane mooy lan?
Doo amul roy gi, da ngay gis, xanaa doo gis.
Man damaa xam làmb, man sama idole ma jàngal làmb, Sakho Yor numéro 2.
Mais yaa ngi gis sa bopp. Yow da ngay gisaate rek, mais yaa ngi gis sa bopp.
Barki Seydina Mohamed, Sakho Yor ma jàngal làmb. Man lu ma la wax ci làmb du deñ. Yow ñëpp lay bàyyi.
Yon bayirim jaga oena motakore.